Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw.
Ayca waaw, ba tey ñoo ngi ci Somadi élevage, bergerie Soxna Mané Diop. Waaw, ñu ngi taxaw ak suñu benn partenaire, suñu benn xarit, suñu doomu ndey. Waaw, sëñ Abo, ñu bàyyi la nga nuyoo, nga présenté.
Waaw, salaamaaleykum waa Ladoum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar au nom de la Somadi élevage et au nom de Serigne Abo Mbacké bi nga xam ne aussi c'est un éleveur. Moom mooy nuyoo, di nuyu axlu élevage bi yëpp ak waa Sénégal yëpp.
Macha Allah, sëñ Abo, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la siyaare, di la kontaanee bu baax a baax. Waaw, sëñ Abo, ñu ñëw gis fi benn maal bu doy waar, El Capo. Sëñ Abo, nga présenté ñu maal bi, wax ñu fan la bokk.
Waa El Capo doomu phénomène la, di sët ci Baye Peul, di sëtaatu Kaskas, donc di lignée séeréer ci côté papam. Yaayam aussi nekk doomu Farba. Farba doomu Grand Royal ak Algor la. Donc loolu yëpp day dugg ci biir. Donc muy sëtu Balla Gaye, di sëtu Nadal, di sëtu Jooj aussi. Donc en quelque sorte yooyu daal la dajale ci jëmmam bi.
Macha Allah, loolu am na solo. Sëñ Abo, lan nga ñu mën a wax ci maal bi? Sëñ Abo, gis nga maal bi naka la?
Waa, gis maal bi ni mu toll, vraiment moom moo tax ma def lépp li ma mënoon pour jot ci, macha Allah. Aussi am cofeel ci moom nag, cofeel bu jéggi dayoo sax. Donc vraiment mu nekk maal boo xam ni Yàlla def na mu nekk sama wërsëg, nekk samay loxo tey, mais ma am ci satisfaction rien que moom ko xëy di janoog moom rek daf ma gënal lu bare bare daal, macha Allah.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mi ngi ci 32 mois en ce moment. Waaw, mi ngi ci 32 mois, waaw.
Yaa ko duppee El Capo wala?
Déedéet, noonu laa ko fekk mu tudd, mooy El Capo bi demoon Mbour, jëloon deuxième ci ginnaaw Latir, moo nekk nii. Donc c'est avec l'évolution de quelques mois de plus, donc loolu rek moo ci tegu, mais c'est le même mouton.
Am na solo. Ñu gis nga boole ko ay femelle yu doy waar. Waaw, nga présenté ñu femelle bii ngay raay nii rek.
Waaw, kii may raay mooy Naaya, di doomu borom tànk bi, xar bi nekkoon Tëngéej. Yaayam aussi di fixation bitaar. Donc macha Allah, ñaari doomu bitaar nañ boole ñu jur yaayam. Donc papam di borom tànk bi, di sang macha Allah bu Pa Mansour, voilà.
Waaw, loolu am na solo. Moom production am, naka nga gisee production?
Waaw, production am, je pense que doomam yi mu feral ñi ngi ne benn bi mi ñëw na, bi ci des mi ngi kër ga, ay Seex la. Donc vraiment en terme de reproduction moom vraiment day def touche bu am solo ci ay produits am. Te vraiment depuis bi ma ko xamee ba léegi, ça fait bientôt un bout de temps, mais vraiment ay champion rek laa gis muy jur, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ba tey ci biir box bergerie box bi ñoo ngi gis benn agnelle, benn femelle bu rafet. Waa, def benn teg bu ñuul noonu.
Waa, kii moom la ñuy wax étoile de Sissi. Étoile de Sissi di sëtu Teranga, di doomu Fadal, donc di sëtu Lat Sukaabe en même temps. Moom mi ngi ci 15 16 mois. Donc waaw, am na 16 mois sax, moom mi ngi ci 16 mois léegi. Donc moom moo nekk noonu, waaw.
Ah, loolu am na solo, sëñ Abo. Sëñ Abo, gars yi namoon foire bay bëgg a dee. Bi nga dugg see ci foire bi, lan nga yëg?
Waa, li ma yëg mooy daje ak loo xamante ne bi jàpp naa ne maa ngi satisfaire bi ma koy def, maa ngi satisfaire ay jullit yu bari en tant que Ramadan des éleveurs, mais maa ngi satisfaire aussi ay éleveurs yu bari en tant que partisan yoo xam ne namoon nañu lii nga xam ne mooy dajeb éleveurs yi, dajeb xar yi, vraiment daal di koy mën a càmbar. Donc satisfaire naa une grande partie des éleveurs, parce que boo gisee ni ñu ñëwee en affluence fii, di nga xam ne vraiment lii moom lu ñu namoon la vraiment. Ñu leen di remercier aussi au passage, voilà.
Loolu am na solo, sëñ Abo. Nga fàttali ñu adresse bi ak numéro téléphone bi pour ku bëgg ñëw si bergerie bi def visite foofu.
Waaw, képp koo xam ne aussi bëgg nga ñëw, ñun ñu ngi Almadies 2, croisement Tivaouane Peulh, cité gendarmerie, terminus 59 bi rek. Boo fa ñëwee, boo wootee ci 77 662 45 51, incha Allah di nga ñu jot. Bu fekkente ni itam Yàlla def na nga yor WhatsApp, soo defee 76 577 26 56, di nga ñu contacter très facilement sur WhatsApp, macha Allah.
Jërëjëf, loolu am na solo. Sëñ Abo, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Ladoum TV?
Waaw, waa Ladoum TV nag, li ma leen di wax mooy di leen ñaaxaat ci seen liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom biñ leen di xam ci liggéeyal càmm laadum boobu, xel xalaatu ko, xel daju ko, macha Allah. Donc ñuy dund boobu ba léegi, ñuy ñaan rek mu jëm kanam, te aussi ñu leen di encourager, di leen wax ni àdduna moom nii la, initiative bu ama am solo la, te aussi ñu ngi dundal élevage à leur façon, te façon boo xamante ni bi vraiment rien à dire daal, macha Allah. Yal na Yàlla teg leen loxo te yëkkati kër gi bu baax a baax. Waaw, loolu, jërëjëf.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax.